Ñett lañu. Vraiment kenn ki mu ngi jógee si rond point Kër Massar bi, si wetu Ndarkase yi. Kooku accident, dafa accidenté foofu, ñu indil ñu corps bi. Donc waa sapeur ñu indi corps bi. Ñoom vraiment ñi ngi seet parents yi, suñu fi suñ ko gisee quand même ñoo récupérer seen corps au niveau du centre de santé Philippe Maguilen Senghor.
D'accord, ki nga xamante ni moo jóge Kër Massar, mën nañu xam ay atam ci ñaata la toll, ndax góor la aussi wala jigéen la?
Voilà, góor la. Je pense que dépassé na 35 yi dem 40. Vraiment góor la. Donc mu ngi fii si morgue bi. Donc mu ngi fi, vraiment décédé na quand même, ñàkk na bakkanam, mu ngi fi.
Moom depuis kañ la fi ñëw ci hôpital bi?
Depuis effectivement démb lañu ko sapeur yi indi, démb si suba lañu ko sapeur yi indi. Donc buñ ko indee, bu muy ñëw fekk ñàkk na bakkanam ba pare, waaw.
Mën nañ xam accident lan la def, moto wala oto wala?
Bon, exactement pour ñu wax la lan la def, parce que xamuñu exactement lu ko fiir, parce que sapeur yi waxuñu exactement lu ko fiir, mais ñoom ñu ne accident moo ko fiir, ndax mun na nekk oto, mun na nekk leneen aussi, mais je pense que accident la quoi, pour bañ dugg si yenn détails.
Bi muy ñëw, mën nañu xam rek naka la solo, lan la indi bu muy ñëw, yan maanaam yan yére la indi bu muy ñëw?
Waaw, yére yi complet, yére yoo xam ne que yu kii la, yu set la lañu indi, yére yoo xam ne que vraiment solin bi jekk na quand même, waaw.
Maanaam couleur yére yi, comme mbokkam yi nga xamante ni ñu ngi koy seetaan, ñu xam ne seen doom ji ci suba bi muy génn lacoste la sol bu weex wala bu bleu wala lan la sol?
Effectivement moom mooy mu ngi sol sabadoor bu bleu ak pantalon bu ñuul, waaw, moom la sol. Ngi sàkk parent képp ko gis image yi ci internet bi, nga ñëw jël sa corps ci Philippe Senghor vraiment. Et puis tamit soo ñëwee jël corps bi itam, lépp c'est gratuit, waaw, doo fay dërëm vraiment. Di si tur Abdou Karim Diop, médecin chef district bi, parce que état mënu def lépp. Donc lu ñu mun def rek, ñun jàppale état, jàppale aussi tamit nit ñi, parce que am ñoo xam ne seen loxo jotul. Loolu tax képp koo xam ne yaa ngi ñëw jël sa corps sans vie fii, dërëm sa doo fay dërëm, lépp c'est gratuit. Morgue bi c'est gratuit, docteur Karim may na leen ko gratuitement. Vraiment kooku vraiment di koy sant aussi, parce que moom déjà dafa xam sens santé, et puis tamit xam na aussi tamit lii lu war la, parce que tamit dañu ne ñun en matière de santé soxla ñu bénéfice. Xam nga lu ñu soxla mooy nit ñi nañu faju faju bu mucc ayib, loolu la ñu soxla.
D'accord, mën naa xam diire bi nga xamante ni ñoom dañu ko fiy def ba seen mbokk yi bu ñu ñëwul ngeen war leen ko denc, diire bi ci ñaata fan rek la toll?
Bon, loolu ça dépend du procureur, parce que aussi tam su defee ay quelques mois, procureur day joxe ndigal. Bu booba su joxee ndigal rek, ñi ànd ak agent d'hygiène yi ñi denc leen ko, ñi denc leen.
Mën nañu xam kàddu gu mujj gi lan lay doon ak ñooñu, bu fekkee mën nañu bëgg nañu ñëw ngir bu ñu gisee image bi mën a jël ci seeni mbokk, ci naka la ñuy jaar?
Bon, kàddu bu mujjee bi daal, joxe naa suma numéro. Man maay Alioune Diatta. Comme ni ma ko waxee, suma numéro de téléphone 77 la, 537 77 32, 77 537 77 32. Képp koo xam ni que daal gis nga image yi rek, ubbi ñu woo seen site aussi tamit, yéen déjà xam ngeen, am ngeen suma numéro. Donc comme on travaille en nette collaboration, bu boobaa seen corps yi ñu ngi fi. Comme ni ma ko wax rek, du ñu fay dërëm, c'est gratuit. Médecin chef Abdou Karim Diop, médecin chef centre de santé, mu ne kenn bu mu fay dërëm, joxe na, génne na note de service par rapport à ça. Donc moom aussi tam maa ngi ko koy jaajëfal. Donc pour askan bi xamee, ñu xamee ko noonu.